Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey dañuy dellu si ci njiitu réew mi rek, muy président Bassirou Diomaye, ñëw gi nga xamoon ne ñëw na ko fii ci Touba ci samedi bi mu tolloog le 6 juin 2026. Mu ñëwoon nag, dafa mel ni tànk njaal moo ko fi indi woon, muy Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo wàcc liggéey, di ñaan Yàlla tàbbal ko àjjanay firdawsi te dolli ay ngërëmam. Moom la doon jaale si xalifa général des mourides ak njabootuk Serigne Saliou, muy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Saliou, ak Serigne Khadim Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Cheikh Mbacke. Ñuy sant bu baax a baax nag, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal tànk yi, ndax loolu sax kilifa yi ñoo ko yeyoo nag, waaye ñun suñ politique mooy ku ñuy gis Touba duñu la yemele ku dul gis Touba. Te démb laa ko doon wax, ma ne réew mi sëñ Basiru na lool de, moom sëñ Basiru na lool de. Waaw, Basiru na, sëñ Basiru na lool, sëñ Muntaxa xalifa général de ibnu Cheikh Madul Basir, président Basiru Diomaye Faye, Serigne Cheikh Basiru Mbàkke mu Serigne Abdou Khadre porte-parole, ak Serigne Basiru Mbàkke moom Serigne Saliou. Yal na lu fi sunu borom defal ay yàgg ak wér. Loolu moom yaakaar naa mbégte la rek, mbégte la lan ko mën a firee. Yàlla na doon mbégte moo xam dana daj fépp ci àdduna yi, dana rawatina fii ci Sénégal, rawatina Touba. Dañuy fàttali président rek kàddu yu njàll la fi ñëwoon nag, waaye yaakaar naa ne dox na fi ay jéego, ndax dem na fi Daaru Minam, jóge fa dem kër Sëñ Saaliwu, ñëw kër Sëñ Seex Saaliwu. Loolu ci tëli la aw. Xam naa ne tëli yi nga xam ne aw na fi, bu xoolee ak fi mu jaar ci dëkk bi ba ëgsi ci biir, dana xam ne Touba manqué na ay tëli. Tëli yi fi nekkoon ak as néew yu yàqu la. Loo leen yàq mooy ndox mi. Ndox moomu nag, nawet bi ñu ngi ci waaj a dugg si, màggal ak Touba di waaj a ñëw. Président bi mu fi njëkkee ñëw, li mu njëkk a digle mooy wax ne sëriñ bi, ñaari ndox yi dinaa la ci jàppale bu baax, muy ndoxam kii bi nga xam ne nu mu tuddati, ndoxam inondation bi ak yi am ci Touba. Ndox moom dinaa la ci jàppale, dinaa la jàppale ci ndoxam naan mi. Fii nu toll nii mu ñëw fi, président ñëw fi le 6, ay forage yu bari, ay robinet yu bari, ñu bari ci Touba am na danoo ñàkk ndox, ñu baree baree bari danoo ñàkk ndox. Rawatina nag lu nu gën a jëm màggal gi, day mel ni dañuy gën a ñàkk ndox. Lu nu gën a jëm màggal gi tamit, dañuy gën a am ay yoon yu bon, ndox mu ndoxam taw mi day gën a metti ci ñun. Yooyu nag jàpp naa ne saafaraam jot na. Dëgg la nag, ñu ngi gis ay chantier ci dëkk bi ñuy defar canalisation yi, xam nañ ne mënta àgg ci men at, waaye loolu lépp dañ koy soññ. Rawatina tëli yu baaxut yi nga xam ne kenn tëli yu baaxut moom ñaar lay wuti, oto yu yàqu am na fi yoo xam ne xoolal tey boo jógee tey fii ci gaarasu Daaru Muxti, fi ñuy wax garab yi sëñ Ibra yi rek, foofu moo fi nekk foo xamante ni buñ ko defaroon fi ñu toll, oto yi lu mu néew na dina mën a jaar. Waaye fi ñu toll foofu moo fi yàqu, kenn jéemu ci dara. Daanaka at yi at mu ndikkat noonu lay mel. Boo demee bay jub station bu Daaru Xuddus ba foofa, Touba ci kanam defaroon na ko. Te président, Touba ci kanam lim lay defal, yaakaar naa boo ko xamoon danga ko favoriser, danga ko jàppale. Dëkk bi dëgg-dëgg xaarunu fi taalibe yi, xaarunu fi kenn sax, da di rek yow yaay njiitu réew, yéen a war a defar, yéen a war a defar tëli mi, xaarunu leen ci loolu. Suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm bu ko mate woon, wallahi duñ leen ci xaar ci dara. Touba ci kanam gi nga xam ne mooy dajale yooyu, lu mu néew néew xaaru leen ci dara, lu ci nekk ma nga cey def kii. Maire bi sax wax dëgg Yàlla am na ci te fu muy jéem di ko tëleeg yu bari yoo xam mi nga jéem di ci góorgóorlu. Mën na ne at mi ñu génn, ndax wut na fi ay bagages yoo xamante ni loolu moo ko ak a fàkk yenn yoon yi ak yooyu.
Touba li ñuy jànkoonteel, président, bu fekkoon xam nga ko, wallaahi la sim sa projet bépp wala sa mandat bi lépp da nga koy concentré wu ci Touba. Te Touba ñaara ngi fi li ñu daj ci seen projet bii ba indi la tey nga nekk à pouvoir. Loolu yaakaar naa ne kenn des daju ko ci réew mi. Boo bëggee wax nag ne damay yemale Touba ak yeneen dëkk yi, te Touba ak yeneen dëkk yi yemunu, foofu boroom xam-xam yi dañoo wax ne maandu loolu ñàkk maandu la. Maanaam yemale ñu yemul, loolu foofu la maandu, ñàkk maandu tàmbalee, foofu la ñàkk maandu tàmbalee, yemale ñu yemul. Boo bëggee jàpp bi tamit ñu jàppee dëkk bi dëkk religieux la, dañoo war a barkeelu bu seen màggal yi ñëw ñu ne nangam. Cheikh Tidiane Dièye ñëw daal di tàmbali wax a wax fii, def ay conférence, dem fi kanamu sëñ bi, jóge fa dem fële, sol ay siileeg yooyu yëpp. Sëñ bi, jàpp naa ne war nañoo jublu, ndax màggalu Tuubaa li muy dugal ci réew mi ak li mu fiy indi ci xaalis ak liy daje ci mbooloo, loolu fu mu mënoon a doon ci meneen réew mu mënoon a doon, danañ taxaw jàppale leen bu baax, ndax état ba dina xam ne ñii am na lu ñu, rawatina kii nga ñëwoon sax développement am ci réew mi kenn xamul nu mu toll, muy Serigne Cheikh Saliou. Ku nekk xam na ne loolu yàpp naa la ump la. Gis nga ko, yaa ko waxal sa bopp, jumaay Mbuur ja boo ko jëloon, jumaa ji nekk nga xam ne moo nekk Touba ak ñaari jumaa yi nekk stade bii ci Mbàkke ak yooyu yëpp, mu doonoon ab liggéeykat. Loolu mooy yoonu murit noonu mu meloon. Sëñ Cheikh, boo ko comprendre rek daanaka mën nga ne comprendre naa yoonu murit, mooy jàng ak yar ak tarbiya ak liggéey ak jaamu Yàlla. Loolu mooy yoonu murit. Loolu nag yoonu murit dëgg-dëgg kenn du yaakaar naa fii ci réew mi ku nekk xam na ne développement réew mi lu ci ëpp mi ngi ci loxol yoonu murit, li ci ëpp mi ngi ci loxol yoonu murit. Te yoonu murit woowu ñu ci boppam fu leen gënal Touba amut ci àdduna bi. Waaw, bu Makka ak Madina wéyee, fu leen gënal Touba amul. Waaw, fu leen gënal Touba. Kon buñ ko mënoon doon la ci, waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen nit nguur ngeen, yéen a yor état, te lii sab digale woon, te jàpp naa ne sa ndam la. Gis nga sa deuxième mandat ak premier mandat, wallaay jóge fi ne li ma mënoon lépp def naa ko Touba, wala sama projet, wala li ma defoon mandat bi, li ma fi man lépp Touba laa ko def. Loolu ndam la loo xamante ni ba bisub yomal xayaam du deñ. Te ñaara ngi fi, Macky Sall mii fi mu toll, li mu def Touba dañuy jàpp ne sax fi mu toll néew na, dina néew ab président def ko fi. Te Macky Sall dañ ko fee gañe gañe ba mu sonn. Yow moom leer na la kenn gañewulu fi, leer na la li Touba defal moom, boo leen doon jéem a fay sax ci wàllu saayir nii mënoo ko. Rawatina kilifa gu baax gi fi nekk, li ma yëg te ñi ko xam-xam ko, yëg naa ne dara loo xamante ni dina ko sant jëmale ko ci yéen, di leen ko sant, di ko sant nguur, yaakaaruma ne ma dina ko def. Te loolu leer na, gis ngeen jumaam ji muy defar, xaaru ci kenn, taalibe yi la ci àndal di ko liggéey. Kon loolu nag bu fekkee ku toll nii, mag mu toll nii di kilifa nga wax ko, mu doon koo xamante ni sagub àdduna la, dëkk bi mel ni ñuy màggal, muy mel ni te nga man ci dara. Ku ne xam na ne lii benn yoon bi mënoo ko defar ci benn at, waaye nag def ci sa force bi nga ci am bépp, def ko ci ba ñëpp xam ne def nga ci sa force. Yow buñ la laajoon nga toog ñaari mandat ak benn mandat, ñu ne la président Diomaye lan mooy sa bilan, nga ne li ma def Touba. Ñu ne la feneen, nga ne li ma def Touba daal mooy sama bilan, loolu rek mooy sama bilan. Da nga ci am ñaar, da nga ci am fayuk Yàlla, da nga ci am fayuk sëriñ bi. Nit ñi tamit dana am fu ñu leen dugal seen xel, ndax nit ñi liñ mënta ñàkk te mu doon seen bëgg-bëgg mooy sëñ Touba ak Touba. Loolu ku leen ko defal duñ ko yemale ku leen ko defal. Waaw, kon nag loolu dañ la koy fàttali rek. Ñi ngi lay sant bu baax ci tànk yi nga ñëw fi, ndax loolu sëriñ bi nga ko defal, te sëriñ bi sant na la. Bu la sëriñ bi santee nag, ñun mënu laa bañ sant, waaye dañ lay fàttaliwaat rek lii nga xam ne moo nekk ci sa kii. Waaw, moo nekk sa kii. Waaw, loolu nag ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu nag fàttali googu nu koy fàttali, liñ la ci jublu ci fàttali la mooy bëggal la ndam. Touba moom amoo loo leen mën a defar lu dul sama bilan ngi nii ci Touba. La nga bëggaat yaa xam noo ko bëggee, foo ko bëgg, waaye Touba boo leen defaree ban gis ne yaa ngi leen defaral, ah, jàpp naa doy na sëkk ci bilan de, doy na sëkk ci bilan. Doy na tamit li ngay wutaat, bu fekkee da ngay wutaat li ngay wutaat ñu teg ci suñuy bët. Bu boobaa yàpp naa ne luñ teg bët nag du wuuteeg luñ wax dégg naa. Waaw, dina wuuteeg luñ ne dégg naa ko. Kon nag ñu ngi la ci xaar bu baax, président, di ñaan nag loolu daal nga dimbali nu ci lillaahi wa rasul. Waaw, nga dimbali nu ci lillaahi wa rasul. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.